Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Moom mi nga xam ne benn naar mauritanien laaj na ko, na ko: arif naa madahiril xaq yi, xam nañ ko, feeñu waaye dëgg yi xam nañ ko. Yàlla nag dafay tëjal lii ci jëmm ju nekk. Na ko: yow, ban façon la borom bi tëjal lii ci yow? Bàyyi na ko: inna Allah tabaraka wa taala tajalla fi kulli cheyin, lakinahu tajalli alladi tajalla fi ana akbar min jamii tajalliyat illahi subhanahu wa taala. Mu ne ko dëgg la, Yàlla tëjalli na ci jëmm ju nekk, waaye tëjalli bu mu tëjalli sama jëmm ji moo gën a màgg mboolem tëjalliyaat Yàlla yi, li annahu dafa dajale madahiril xaq yi, feeñuwaay yi daf leen a dajale. Dafa donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donn Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiallahu anhu. Ba ko naar ba waxee na ko: arif naa madahiril xaq yi, feeñuwaay bi nga xam ne yonent bi feeñu na ko moo fi indi diina lislaam, feeñu bi nga xam ne Cheikh Ahmad Tidiane feeñu na ko moo fi indi tariqa Tidiane, muy lislaam di iman, ihsaan bi nag mooy Mawlana Cheikh Lislaam Haaj Ibrahima Niass. Ba mu waxee loolu, bàyyi na ko lu may lay confirmer lay loolu ci exemple bu gàtt. Boo buggee defar njar te nga am ñaari kaas yu fees dell, ida aradta an tafala ziriq wa fi yadayka kasayni mal awayni, ixdaahuma bil laban wa thaniya bil ma, wa turid an tajal misq, maada tafal? Fa ajaaba rajul: axud kaasan akbar minhu. Fa ajaaba cheikh: ana tilka al kaasu al kabir alladi jamaa bayna hada al madharayn. Mu ne ko boo gisee ñaari kaas yu fees dell, benn bi fees dell ak ndox, benn bi fees dell ak meew, nga bëgg a defar njar, naka ngay def? Mu ne ko pot bu mag laay jël, def ci ndox mi, def ci meew mi, ma yëngal, def ci suukar. Bàyyi na ko: ana tilkal kaasul kabir alladi jamaa bayna hada al madharayn, man maay potu ndaa bu mag bi nga xam ne maa dajale ñaari kaasi leer yooyu, muy leer Cheikh Ahmed Tidiane ak leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax leer googu, kulla man raa cheikh arifa anna hada al madhar min madahir al xaqi. Dem na ba képp ku dajeeg jëmmu Mawlana Cheikh al Islam di nga xam ne kii kum Yàlla bëgg la, ku Yàlla may la. Yàlla bu la bëggee nag dafay woote ci asamaan na malaaka yi: inni ahabbu uhibbu fulaanan fa uhibbu. Dafay oote ci asamaan na leen: man kat bëgg naa diw, damaa bëgg ngeen bëgg ko. Waa asamaan woote ci suuf na bëgg naa diw, damaa bëgg ngeen bëgg ko. Taamu sikki sàkk ne ku janoog bàyyi, janoog leer gi, di nga xam ne kii ku Yàlla may la, ku Yàlla bëgg la. Mu foog mu bëgg loola ko, loo ko bañ bañ, loo ko noonoo noonoo, ci xar-xaramam, ci colinam, ci reetaanam, ci waxinam, laa bëgg nga bëgg, laa bëgg nga bëgg. Loolu Yàllaa ko def. Moo tax Mawlana Cheikh Lislam Haaj Ibrahima Niass, ba mu demee Soudan, dégg naa ci keset ku ñu wax Majzubul Mudassir, bàyyi daf koo dégg na boroom xam-xam la, waaris la, ku doon Cheikh Ahmad Tidiane la, jël na lijaasa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Bëri woon na mbooloo lool, bu toogaan ci jotaay lu mat 100 nit wala lu ko ëpp dañ di toog ci wetam di tëbb ci moom. Bàyyi ba mu déggee loolu, bàyyi ko bëgg xam-xam la, mu ne dafay dem seeti Majzubul Mudassir. Ba mu ñëwee ci jotaay ba, fekk Majzubul Mudassir mu ngi toog ci ngàngunaayam comme niñ toogee nii rek di joxe xam-xam. Bàyyi di xuus di dugg ci biir. Majzubul Mudassir mu ne: tashaatu bi shay'in, ba ma gisee leer gi di dugg, mu ne ma am lu ma yëg ci sama yaram. Mu ne ma muñ, mënumaa muñ, ma jug gàttandu leer googu.
Muy leer Mawlana Cheikh al Islam Hadj Ibrahima Niass. Mu ne ko bu ma ko nuyoo, lu ma njëkk a wax Baay mooy ne ko: hal anta rasulullahi? Loolu laa njëkk a wax Baay, ndax yow yaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Baay na ko tontu ko na ko: lastu rasulullahi walakinahu akli wa sharabi wa kulli wa juzi. Du ma yonent bi de, waaye yonent bi mooy sama lekk, mooy sama naan, mooy sama lépp, mooy sama genn wàll. Jotaay ba loolu la laaj. Baay nag bu ko neexoon na ko: naam, ana rasulullahi. Waaye konoon ñu bari dañ ko fi weddi, konoon boobaa mu rëkki leen. Xam ngeen ne Baay wax na ne: uhibbuhu hatta arani kuntu. Bëgg naa yonent bi ba damaa mujj nekk di moom. Ku dem ba wax loolu, nga xam ne kooku raaytu rasulallahi nassa bi annani safirun lahu fi lkainaati wa muxallisu. Gis naa yonent bi, mu ne ma may ambassadeur am ci mboolem kainaat yi. Arab yi nag, bu nu waxee kainaat, kullu ma yadubbu ala hada al ard fa huwa min al kainaat. Lépp luy dox ci kaw suuf rek, ci kainaat yooyu nga bokk. Baay, Yàlla baaxee ko mu nekk nomba tànk loolu, ban kooku desalut yonent bi dara. Ci gàttal, dem na ba ne nu ma mel ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo ko bëggee xam, nga xam lu yonent bi Yàlla mel ak Yàlla. Ban nga xam ne loolu foor na. Yonent bi nu muy jege jege Yàlla, nekk di tëjëli ci moom, gannaaw bu Yàlla am bu ko am, bu mu ko amalee, ci naka la ko amalee? Mooy ne Yàlla moo fi nekkoon ba fi dara nekkut. Bu mu bëggee lu ko wéttali, mu def tëjëli ci boppam. Bu mu defee tëjëli ci boppam, feeñu boppam ci boppam, jëmm jooja teew ci kanam moom mooy xaqiqatul muhammadiya. Ban muy benn jëmm. Bàyyi ne boo bëggee xam man nu ma mel ak yonent bi, noonu laa mel, nu ma mel ak yonent bi, noonu la yonent bi mel ak Yàlla. Ban nga xam ne kooku jege na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu. Mu ne ma al xaqi xaalatul amini ka xaalati ma al Mustafa al muxtaari nuurul abatili yuwaxiduhu wal xaqu yuhdi salaatahu alayhi wa uhdi naxwahu bil madaixi. Man nu ma mel ak yonent bi, noonu la yonent bi mel ak Yàlla. Yonent bi nu mel ak Yàlla, yonent bi dafay jaamu Yàlla, bañ kaa sàkkal bokkaale. Man Baay damay tagg yonent bi. Yàlla nu mel ak yonent bi, Yàlla dafay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mu ne nag man noonu laa mel ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, melokaan goo xam ne du dagg mukk fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira. Moo tax keroog bu ko majzubul mutasawwif ne ko: hal anta rasulullahi? Mu ne ko: lastu rasulullahi walakinahu akli wa sharabi wa kulli wa juzi. Du ma yonent bi de, waaye yonent bi mooy sama lekk, mooy sama naan, mooy sama lépp, mooy sama genn wàll. Bon kooku daanaka dafa wax ne man maa yonent bi rek, waaye ci waxin la ko waxee. Majzubul mutasawwif doylu wut ci la ko Baay wax, ngir xiif gum xiif Baay xam dono gi nga xam ne doon na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ko: hal anta Isa idan? Ndax yow yaa Isa mi nga xam ne yadharu axira zaman? Bàyyi na ko: lastu Isa walakin Isa fi jaybi. Duma Isa da, waaye Isa mu ngi sama biir poos. Mu ne ko: hal anta mahdiyun idan? Bàyyi na ko: lastul mahdiyan walakin al mahdiyu dirhamun fi jaybi wa sayfahu bi yadi. Duma mahdiyu de, waa mahdiyu dërëm la ci sama biir poos te jaase mu ngi sama loxo. Xam nga ne Cheikh Ahmad Tidiane moo wax ne al mahdiyu minna wa sawfa yaxudu tariqatana. Mahdiyu si ñun la bokk, te xam ngeen ne dina jël seen tariqa bi. Te ku jël tariqa Cheikh Ahmad Tidiane, boo bëggee am fatxu, am maarifa, la budda nga naan ci fayda Mawlana Cheikh al Islam Hadj Ibrahima Niass. Kooku mooy Mawlana Cheikh al Islam Hadj Ibrahima Niass mi nga xam ne dafa jeex ci yonent bi, léppam moom la ko jox. Mu ne sax daf koo jaaxal nit ki naka lay amee beneen mbëggeel ci biir xolam, muy doom nga bëgg ko, wala sa soxna, wala sa xarit, wala sa nangam. Mu ne loolu daf ko yéem, ndax dafa jàpp na mbëggeel kenn waru koo ut lu dul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax nit ki lépp lu muy ut rek, bu demee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk ko. Waaye moom mu ne mu ngi sant Yàlla, wa kullun wa laylaahu wa barhaamu mubtalan bi ahmada xayri nnaasi ayni lbahaayi wa min xasadin jaaru alayya wa innani mubarizu aqraani awaana sibaayi. Dem ba ne wa inni abdullahi atlu kitaabahu wa jambi rasulillahi dahru qaridu. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sama lekk, mooy sama naan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lépp luy nit di ut rek, boo demee ci xar-xaram yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk ko fa.
Ndax fekkee ne taar ngay ut, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy aynul bahaay, mooy jëmmu taar. Taar bu mu mun di am rek, bu du taar yonent bi, taar googu dafay jeex, muy sa jabar wala sa doom wala leneen, loolu dafay jeex. Fekkee ne na ngay ut askan, askan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci askan yi, ndax huwa xayru naasi, moo gën ci mbindeef. Fekkee ne na ngay ut alal nag, yonent bi mooy joxe koon, ndax Allah huwal mu'ti wa ana al qasim, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Yàlla mooy joxe, waaye man maay séddale. Lépp luy Yàlla di joxe rek, mu ngi ko jaaral ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu la bàyyi teel a xam, moo tax mu teel a dem ci géej googu nga xam ne laa saaxila lahu, amul tefes, mu tànq fa tànqin bu yaatu bu bëri, ba képp ku am rek ci ndesiti tànqinam yi ci nga amee. Moo tax mu ne afaada ilayya minhu haqqan wa innahu afaada li gayri min duni xibaayi. Dëgg-dëgg man la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may, ba képp ku mu may rek ci ndesiti sama may ci la la mayee. Ndax dafa wax ne fa minhu ataani al ilmu wal faydu wal huda faqad fuqtu fi l irfaan man kaana yaarifu. Mu ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci laa jëlee fayda, ci laa jëlee maarifa, ba képp ku am rek ci ndesiti sama may ci la amee. Kooku mooy Mawlana Cheikh al Islam Hadj Ibrahima mi nga xam ne jeexal na léppam ci yonent bi, ci ay waxtam. Fa waxti wa saati saraftu li dikri salaatan wa mathan qad surtu jëlama. Samay waxtu, samay saa yëpp jël naa ko jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la ñuy màggal, moom Mawlana Cheikh al Islam Hadj Ibrahima mi nga xam ne feeñuwaay la ci feeñuwaay yi dëgg yi. Ñi nga xam ne ñoo ko doon réeroo, naar yi nga xam ne ñoo fi doon bàyyeekoo di dem Mauritanie, saa yuñ demaan seen mbëggeel ak seen cofeel dafay aju ci bàyyi saa su nekk, ndax bu suñu musuñoo bugg a tàqalikoo ak moom. Buñ àggaan seen siira yëpp ak seen waxtaan yëpp mooy bàyyi, cey bàyyi moo doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, cey bàyyi mooy borom xam-xam, cey bàyyi moo bëgg alxuraan, lu nekk rek ñu koy waxtaan. Ba ñu xamutoon bàyyi xam bàyyi, ñu bëggutoon bàyyi bëgg bàyyi, ñu amutoon xalfiye ci bàyyi ñëw pour xam kan mooy Mawlana Cheikh al Islam Hadj Ibrahima Niass. Am na ku daan déglu waxtaan boobu, ba mu ko déggee mën a daal yéen heure bu nekk rek bu ngeen ñëwee, xamatuma kan la, yaakaar naa bu shérif yi ñëwee dina ko wax. Mu ne leen yéen heure bu nekk rek bu ngeen ñëwee da ngeen wax seen sëriñ nangam, seen sëriñ nangam moo doon yonent bi, moo doon nangam. Man daal dinaa dem seeti seen sëriñ boobu. Ba mu ñëwee Kaolack laajte ana Baay, ñu ne ko bàyyi muy Dakar. Mu laxasuwaayit continuer dem Dakar. Ñëw Dakar laajte ana Baay, ñu ne ko muy zaawiya Cheikh Omar Kane bi. Mu dugg ci zaawiya bi, dajeeg Baay mu ngi tëdd ci jukkeem, sëgg ci jukkeem, ñeganaayu, sol ay veeram. Ba mu ñëwee na asalaamaaleykum, Baay gëstu wàccee veeram yi ne nii, xulli ko bëti. Waa ji àgg ci Yàlla ne inna ila rabbika al muntaha, hunaka al bahaaw, hunaka al jamaalu. Kooku mooy leer gi nga xam ne Yàlla mayoon na ko jëmm Mawlana Cheikh al Islam, muy mazharun min mazahir al xaqi.